أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu xalif généraux yépp, di leen ñaanal jàmm, di si jiital nag suñu maamu invité, incha Allah, muy xalif général de Njaasaan, incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla yàggal ko suñu kanam lool. Di ci tegit suñu kilifa, suñu wayjur, muy Cheikh Duudu, di nuyu oustaz Saybatu Mbay, di nuyu oustaz Pam Mbay, di nuyu imam ratib, di nuyu mbokk jullit yépp, incha Allah. Seen émission Sawtul Minbar nag moo leen indi waatal beneen borom xam-xam bu dëkk fii si Yoff, bokk ci association imam et ulama. Yàlla dogalit mu bokk ci ñi nga xam ne fa tabarakallahu dañuy bayaan ci jumaa ju mag gi ci Yoff, muy jàmbaaru lislaam, yor fi daara fii ci Waraar, liggéey fi liggéey bu rëy, macha Allah. Kooku ñu ngi koy wax Mouhamad Mbaye. Imam, ñu ngi lay nuyu, di la dalal sa émission Sawtul Minbar, di la wax ahlan wa sahlan. Asalaamualeykum imam Mouhamad, ñu ngi lay nuyu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa huwa alfattaaxu alalim. Wasalaatu wassalaamu ala man la tatanaaha mafaaxiruhu wa mazayaahu, alladi ida takallama ru'ya kannuuri yaxruju min bayni thanayaahu, Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi altayibin altahirina wa saxaabatihi ajmain. Mbokki jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki àddina, di nuyu Sénégal, waaye xaasatan di nuyu Yoof ak li ko wër. Di jiital ci nuyoo bi, comme ni ko suma kilifa gi waxee, muy Serigne Muxtar Diallo, suma maam Serigne Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh Abu Muhammad Ibnu Cheikh Bunama.
Macha Allah.
Yal na Yàlla yokk ay leeram te dëgëral ay ndëggoom ba mu àggale ay naal yi mu naal ci pencu maamam. Waaye di ziyaara bu baax sama xalifa baay, muy Cheikh Mamadou Mbaye Ibnu Cheikh Abdou Mbaye, qaddasallahu ruuxahu.
Amiin ya rab.
Ak mboolem sama kilifa yi. Di nuyu al imam ratib, di suma waajur, di suma lépp, muy imam Mouhamad Ndoy, mu yóbbaale mboolem a imma yi. Yal na Yàlla dëgëral leen te dooleel leen. Di ziyaara waa kër gi bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi ngeen di def ci réew mi, ci dëkk bi. Yal na Yàlla kartanal leen te dëgëral leen, dooleel leen. Di nuyu suma mag, suma sëriñub daara, mooy suma sëriñ ci daara ji, di suma mag Sëriñ Muxtaar, di ku ñu rafetlu xam-xamam lool.
Macha Allah.
Am contentement tam bokk ak moom jotaay bi.
Macha Allah.
Kon daal ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp, di ziar waa jam itam, di leen bëgg, incha Allah.
Incha Allah. Oustaz Mouhamed, ñu ngi kontaan bu baax si déplacement bi, xam nañ ne jamono ji xat na lool. Waaye Oustaz Mouhamed, ñu war a waxtaane waajibaatul aba naxwal abna. Yàlla dogal na jamono yi weesu waxtaanoon nañ ko, waaye dafa nekk phénomène boo xam ne dama jàpp ne képp kuy waxal diine wala képp ku taxawu diine rek war nga ci taxaw, wax ci, dox ci, def ci. Ndaxte bu ñu xoolee jamono ji ni mu xaw a jaxasoowe lépp, dafa am ñu bàyyi seen responsabilité wala am ñoo xam ne xamuñu seen responsabilité. Oustaz Mouhammad, responsabilité waajur si njabootam ah njaboot lan la? Ndax Yàlla mu ngi wax ci Alquran ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne maa leen may ay góor, ñi ma may leen ay jigéen, ñi mayu ma leen dara. Oustaz Mouhammad, njaboot lan la ci lislaam wax?
Tayib, alhamdulillah. Arab dafay wax ni fahmu su'al nisful jawaab. Su fekkente ni bi dañu laa laaj ab laaj, Nga comprendre ko comme ni mu waree. Am nga genn wàllu tontu.
Genn wàllu tontu.
Kon jërëjëf ci laaj bi.
Macha Allah.
Dañuy ni njaboot kado la bu bàyyeekoo ci Yàlla. Mooy hibatun rabbaniya.
Macha Allah.
May la bu bàyyeekoo ci Yàlla. Wa ni'matun azima, di xéewal bu màgg lool. Lay wane ni ak njaboot kado la bu bàyyeekoo ci Yàlla, Borom bi tabaraka wa taala wax na ci suuratu Shura, ci aaya 49 jàpp 50. Mu ni: lillahi mulku samawati wal ard, yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukur, aw yuzawijuhum dhukranan wa inaathan wa yajcalu man yashaau aqima, innahu alimun qadir. Sadaqa Allahu alazim.
Macha Allah.
Yàlla dafa wax ni Yàlla moom moomeeluk asamaan ak suuf. Mooy bind lu ko neex, mooy may ku ko neex ay doom yu góor. Moo tax nga gis léeg-léeg nit ku njabootee doom yu góor dong, jigéen raxu ci. Waaye mooy may tam ku ko neex ay doom yu jigéen. Nga gis ci penc mi ku am njaboot gu jigéen, góor raxu ko. Yàlla nee na su ma neexee ma jaxase ko. Nga am njaboot gu góor, am njaboot gu jigéen. Maay def ku ma neex mu jërmel, mooy mu ñàkk am doom. Ñu ni kii kat dafa taxaw, mooy amuluk njaboot. Borom bi nag nee na Yàlla day ku xam li mu def la, waaye ku am kartan la.
Macha Allah.
Cheikh Serigne Muxtaar, gis nga njaboot kado bu màgg la.
Macha Allah.
Beneen bi moom mooy zinatul xayaa. Muxtaar, njaboot mooy rafetal àddina, mooy rafetal dund gi. Lii tegtal ci loolu ci Alquran, Borom bi wax na ci suuratul Kahfi, mu ni almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya. Gis nga ak njaboot ak alal dafay rafetal dund gi. Muxtaar, sama classe gi léegi koo gis mu tàllal loxoom, xamal ni alal lay ñaan, surtout jeunesse bi, parce que dafay rafetaluk dund. Mais Muxtaar, kañ ngay xama ni njaboot xéewal la, day rafetaluk dund? Laajal ñi ko ñàkk. Laajal ñi nga xamante ni bii Yàlla daf leen a xañ ak njaboot. Ndeysaan, fu ne la ñuy daw di dem. Kon yow mi ko Yàlla jox, góorgóorlul ba nga bay ci sawaar. Waaye Muxtaar, njaboot googu dafa am lu ci war a jiitu avant lenn. Mooy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla wërsëgale ko, wërsëgale la ko. Te bu la ko Yàlla joxee, mu dimbali la, kartanal la ba baaxal leen.
Baaxal leen.
Moo tax anbiyaa yi ak mursaliin yi ak saalixiin yi, ñoom ñëpp dañ daan dékk seen loxo Yàlla di ko ñaan ngir Yàlla sellal seenu njaboot, sellal seeni doom. Dinañ ci tànn ku mel ni suñu maam Ibrahim alayhi salaam. Maam Ibrahim wax na ci Yàlla, wax na ci Alquranul Karim, ci làmmiñu yeneen ci Yàlla Muhammad ci suuratu Saafaat. Maam Ibrahim ni: rabbi habli min as-saalihin. Yàlla, maa ngi lay ñaan, yal nag ma may ci gaañu baax ñi. Rek Yàlla teg ci ni: fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Ñu may ko doom ju am sago. Doom ju am sago la ko Yàlla may, te mooy kan? Suñu maam Ismaayil. Gis nga ñaan ni mu amee solo. Nañuy ñaan Yàlla mu sellal suñu njaboot, may ñu njaboot gu baax. Danañ ci tànnaat ku mel ni yenent Yàlla Zakariya. Ñun ñëpp xam nañ ni ak yiix ak am njabootam. Moom daan na ñaan Yàlla ni: rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin. Muy ñaan gu baax ci ku bëgg Yàlla wërsëgal la ak njaboot, di ko baamu lu bari. Mooy yow Yàlla, Yàlla bu ma bàyyi ma nekk ku wéet, yow yaa gën ci kuy ndono. Mooy Yàlla moom, képp koo xamante ni bii defal na la ndono rek, xamal ni lam la jox lu baax la. Bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko ak njaboot, sellal soxnaam, baaxal ak njabootam. Oustaz Muxtaar, bu ñu wàccee ci ñun jullit ñun ñëpp, danañ ñaan ñaan gu siiw gu ñëpp miin. Ñuy wax ni: rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin wa ja'alna lil muttaqina imama. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu may ci suñuy soxna ak suñuy doom lu sedd suñu xol. Njaboot tam am na solo lool, waaye nag may la njaboot gu sedd xol baax na ci. Njaboot gu la dul fitnaal, di la tiital, yóbbu saw fit. Yal na la di ñaan Yàlla, Yàlla may la njaboot goo xamante ni bii gu sedd xol la. Xam nga Muxtaar, Yàlla ni muy def dafa kéemtaane. Xam nga wax naa la ci ñett ñi mooy as-saalixuuna wal anbiya wal mursalin. Gis nga saalixuuna yi, bokk na niñ daan góorgóorloo pour taxaw seenu njaboot ci ñeenti fànn yi ma lay waaj a limal. Ndax minhum man yurabbuuna bil xaal, wa minhum man yurabbuuna bil aqwaal, wa minhum man yurabbuuna bil ishaara, wa minhum man yurabbuuna bil imdaad. Ci Ci saalixuuna yi, gis nga, ci waajal seenu njaboot ak préparer leen, am na ci ñoo xamante ni bi niñ daan yaree seenu njaboot mooy ci état lañ leen daan yar. Mooy da nga leen di gis rek xam li ñu bëgg a wax. Da nga leen di gis rek baax. Am na ci dëkk bi ay aimma, ay kilifa ñoo xamante ni bii jege leen rek dana tax a baax. Am na ci ñoom ñoo xamante ni bi daan nañu yar seenu njaboot ci wax.
Ci wax, di
wax ak ñoom, di leen éduquer, di leen tarbiya ba ñu baax. Am na ci ñoo xamante ni nag ci ay junj rek, junj dong ñu defar ci seenu njaboot.
junj rek
Waaye am na ci ñoo xamante ni bi dañ daan defar seenu njaboot ci ak tëbbu.
Ak tëbb.
Tëbbu googu nag mooy dellu ci wàllu ñaan. Mooy ñaan. Léegi Muxtaar, comme njaboot cadeau la bu bàyyeekoo ci Yàlla di xéewal bu bàyyeekoo ci moom, te day rafetul, day rafetal ak dund.
subhaanahu wa taala,
May lu ci war a topp?
Ah.
Ak cant. May ak cant rek moo ci war a topp. Muxtaar, cant googu nag du doon cantuk làmmiñ dong, a déedéet, dafay doon cant gu ànd ak jëf.
Du nekk alhamdulillah.
Déedéet, du nekk alhamdulillah rek de. Yàlla may na ma doom, alhamdulillah. Yàlla may na ma doom, jërëjëf. Ah déedéet, romb na loolu.
Am na lu ci topp.
Dafa am ay actes yoo war a taxawee. Yooyu moom mooy confirmer ni yow mii ku sant Yàlla nga. Te loolu mooy lan? Mooy nga yar leen.
Nga yar leen ci Addibuhum.
Allimuhum wa addibuhum. Jàngal leen te ngeen yar leen. Sëriñ Muxtaar, képp ku Yàlla mayuk njaboot, góorgóorlul nga tarbiya leen, ndax nag li muy doon xéewal yépp nag, boo amul sens rek mu suppaliku doon fitna.
Doon fitna.
Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp ci sawara ak seenu njaboot.
Seen ak njaboot.
Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Loolu ganuk njaboot la, mooy njaboot goo xamante ni bi da nga leen a wëttal, mooy bàyyi leen, boyal leen. Te yal nañ ci Yàlla musal.
Oustaz Mouhamed, bu ñu xoolee mawdon bi, indi ko fi ñu dëkk muy Sénégal Njaay, indi ko fi ñu dëkk muy Dakar, fi ñu dëkk muy Yoof, da ngay gis ne taxawaayu waajur yi dafa mel ni dañ desee xam seen rôle. Ndax wax nga ne léegi cadeau la bu la subhaanahu wa taala jox. Bu la koy joxee nag, da nga ko war a sant. Sant gi nag nekkul si wax, si jëf la war a nekk. Tey boo xoolee, Oustaz Mouhammad, boo demee masalan kër Souleymane Mbeng, mu nekk éleveur bu mag fa tabarakallahu, di yar ay xaram, da ngay gis fa mu def xar yi, ndeysaan, macha Allah, dafa taaru lool. Tey Yàlla jox la cadeau bi gën a fort muy doomu aadama. Yow waajur bi nga antana tëddi nelaw, bàyyi sa doom si biti. Oustaz Mouhamed, waajur yi war nañ mën a yëgaat seen responsabilité seen seeni doom.
Ndeysaan, waaw.
Lan nga ciy wax loolu, Oustaz?
Oustaz, dafa am ñaar yu wuute lool. Mooy yarug njaboot ak yafal leen.
Dëgg la.
Xam nga ak jur dañ koy yafal.
Dañ koy yafal.
Mais ak njaboot dañu leen yar. Loolu la amee farq ci baynal bahaim wal awlaad.
Wal awlaad.
Bahaima yi da nga leen di yafal ba ñu duuf lool. Mooy gaa yi yor.
Dëgg la.
Boo gisee seen njaboot googee, jur gi dañuy rafet lool, mais ñoom dañ leen yafal. Mais ak njaboot dafa war ci ñoom nga yar leen. Yafal gi moom benn détail bu ndaw la ci biir. Ci noonu moo tax képp kuy waajur dafa am ay waajibaat yu la war, ay devoir. Bokk na ci devoir bi la war, oustaz, sa digganteeg sa njaboot, bi ci njëkk mooy ixtiyaaru zawja as-saaliha. Ak njaboot da nga leen di tànnal yaay ju baax. Mooy terrain bu baax, mooy suuf su baax. Alquran nee na: wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Gis nga, suuf su laab, suuf su baax du génnee lu dul gàncax gu baax. Mooy yaay ju baax du jur lu dul doom ju baax. Soow moomee muy jox doomam, soow mu am solo la. Nit war na koo tànn bu baax. Jigéen war nañ koo xool bu baax.
Mas naa dégg nga wax benn wax, nga ne boo bëggee sa njaboot juboo da ngay.
Ndeysaan, waaw. Loolu ci njàngale mag ñi la, Cheikh Muxtar, da ngaa yéeme lool. Dafa bokk ci secret yi mag ñi daan doxee pour bennale njaboot gi, bennale seen xol, bennale seen kàddu, bennale seeni jubluwaay. Nit ki su amee doom, première toqantalam bi mu koy njëkk a jox, mu xool ween wam ko jox, mu note ko. Taawam, ween wam ko joxoon, bu amaatee ak njaboot na jëlaat ween boobu joxaat leen ko. Njaboot ga dañuy bennoo, dañuy déggoo. Moo tax léeg-léeg di nga gis ci famille ñoo xamante ni ñoo bokk même jubluwaay, da nga naan ñii naka lañ mën a déggoowee noonu. Mais loolu secret la ci secret yi mag ñi.
Léeg-léeg nga gis contraire bi.
Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni maara day Waaw, duñu laale.
Duñu laale.
Yal na Yàlla dolli jàmm. Kon bi ci njëkk mooy nga tànnal ko Yaay ju baax.
yaay ju baax.
Ndax soxna mooy doon yaay ëllëg. Moo tax dañuy wax ni al ummu madrasa. Ahankay, dëgg la. Yaay école la. Ban école la? Mooy école bi war a jàngal doomam. Moo tax sa doom, jamono bi mu nekkee xale, dangaa war a doon ci kanamam ab jàngalekat. Loolu na ci waajur yëpp bàyyi xel. Dangaa war a doon ci sa kanamu njaboot bu ñu nekkee gone ab jàngalekat, ñu lay xool say doxalin, say waxin, Day copier.
say day copier rek.
Te nag gone foog na ni waajuram mën na lu ne, xam na lu ne. Bu demee ba doon mag nag, nga fexe mu doon sab xarit, doon sab àndandoo. Kon boo ko tarbiya bi mu amee 7 ans, bu nga tarbiya ko ci 7 at, jàngal ko ci 7 at, ànd ak moom ci 7 at, dafay doon lu war. Loolu ñu bàyyi ko xel. Première bi mooy ñu tànnal ko yaay ju baax. Ñaareel bi, oustaz, mooy nañuy tànnal suñu njaboot tur wu rafet.
Tur wu rafet.
Loolu nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg ni nit ñiy tuddee doom, man d'accordu ma ci. Parce que damaa amuk tudd, Muxtaar moo ma joxub laadum, teg ci 100 000 wala 200 000, ma duppe ko sama doom. Mukk, loolu doxew ma noonu.
Ah.
Déet, boo may dimbali def ko te Yàlla tax, wa illaa nga tee keneen dina ma jox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais léeg-léeg tudd njaboot gi noonu lay demee. Moo tax léegi loolu dafay def taasiir ci xale yi ak jeexintal, parce que tudd gi tudduk intérêt la. Ndax Muxtaar moo ma joxoonum xar mu baax, teg ci 40 000, 40 000 mën naa tudd, ma tudde ko sama doom. Yéene ja sellul. Nañuy tànnal suñu njaboot tur wu rafet, tur woo xamante ni bii gone gi daf koy puukare woo, di ci yëg ak teddange. Nee nañu mag mu baax ci biir dëkk bii ñu ne muy Yoff, daf daan ànd ak doomam. Saa doom ji mi ngi tuddoon Malick. Maanaam Cheikh Alxaaji Malick lañ ko tuddee, radiyallahu anhu. Maire bi fu mu ànd ak doomam, gis photo maam Maodo, ni ko: "Xanaa xamuloo ni kii lañ la tuddee?" Joxoñ ko ko, ni ko: "Kii kilifa la, nit ku baax la, nitu Yàlla la woon, borom xam-xam la." Fu mu gisee sëriñ bi wax loolu doom ji, fi mu toll nii nee nañu kooku bokk na ci borom xam-xam yi dëkk bi. Lan moo tax? Mooy tur wa moo def jeexintal ci njaboot gi. Waaye jël sa doom, sëñ bi, tudd ko tur yoo xamante ni buy présenté wu léeg-léeg mën naa am kersa. Yal nañ ci Yàlla musal.
Fa tabarakallah. Kon daal dañ koy tudde, war nga xool ay jikko.
Xoolal jikko ya, mais xoolal tur wa. Tur wa na doon tur wu rafet, da koy puukare woo. Sëñ bi, noo tudd? Nga ni man Sidi Mouhamad laa tudd. Xoolal, day rafet. Noo tudd? Abdul Malik.
Macha Allah.
Bokkul ak noo tudd. Yal nañu Yàlla jéggal rek. Fa tabaarakallaahu, nañuy tànnal njaboot gi tur yu rafet.
Am na solo.
Àq la ci ñun te devoir la. Ñetteel bi, Cheikh Sidil Muxtaar, mooy ñu defal leen li ñuy tuddee at tarbiyatul imaniya.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy yar seen ruux.
Ndeysaan.
Yar leen, defar leen. Te tarbiyatul imaniya boobu at taalim dafay dugg. Foog ñu jàngal njaboot gi. Njaboot gi nañ leen jàngal alquranul karim, ñu mën koo liir, mën koo bind. Suñu devoir la, buñ ci tàyyi. Parents yu bari nag léegi dañoo teel a retraité ci seenu njaboot.
Seen njaboot, dëgg la.
Waaw, kii mënaluma ko dara, doo ko wax xale mu di ko dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Kii mënuma koo def dara, foo ko yóbbu mu bàyyi. Yow forcé ko, nga orienté ko, di naxtaan ak moom.
Xam naa ne yow moom am nga ci secret. Du ñàkk nga baaxee ko mbokk yi. Parce que boo tijjee daara fu mel ni Tongoor, ah, def ci liggéey bu rëy, fa tabarakallah, ba am ci ay ñoo xam ne mokkal nañu alquran. Loolu xam naa dina ñëw ci deuxième partie bi, incha Allah. Bu ko defee nga indi ci ay jeexita, ay waxtaan, incha Allah. Kon ñu dem publicité, incha Allah. Di jaajëfal Assane Diène Savouré, moo ñu fi indil ay teraanga, fa tabarakallah. Xam naa dinañ ko wone après, incha Allah. Kon ñu dem publicité, ñëwaat, incha Allah. Waaw, ñu ngi jaajëfal waa Régie, macha Allah, di jaajëfal it suñu rakk bopp muy Assane Diène le Savouré. Mu ngi nekk Ndëngaañ, tali Ndëngaañ bi, incha Allah. Képp ku bëgg a commandé rek nga woo ko, dem foofu, incha Allah. Mu ngi defar yu neex te mu ngi jàpp ci liggéeyal lislaam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Oustaz Mohamed, ñu ngi taxawoon première partie bi, wax nga ñu ne doom cadeau la, doom responsabilité la war a am, waajur yëkk responsabilité am, tànnal ko yaay ju baax, jàngal ko, yar ko, ak yeneen yoo xam ne ay tomb yoo waajal, maanaam taxawaayu dëgg waajur ci doomam, mu yëg responsabilité am, Yàlla ko war a mën a jàngal, nan la war a mën a jëflanteex moom. Ma ne woon da nga tijji daara barab boo xam ne ñu bëri dañ ne foofu kat nit ñi dañ xaw a dëgër bopp, wala xale yi dañ xaw a dëgër bopp, waaye nag Yàlla defal la benn sirru, fa tabarakallahu, nga am ci ndam. Ndax tey jii Yoof koo ne daara Muhammad, xam nañ ne rigueur moo fa max jàng. Oustaz, lan ngay wax ci Taxawaayu waajur yi si seeni doom.
Oustaz, xam nga dafa am lu may njëkk a wax, mooy nit ki dafa war a am benn responsabilité bu mu yëgal boppam ci penc mi muy dund. Te mooy al musharakatu fil mujtamaa. Mooy nit ki fexe ba participer ci penc mi mu bokk, penc mi muy dund. Man idée yooyu laa am. Ni comme man Yoof laa dëkk, man lan mooy sama contribution ci dëkk bi?
Waaw, rafetlu nañ ko moom.
Dama koy laaj sama bopp. Idée boobu bi ma ko amee laa ni comme manuma def leneen, baal ma jéem a jàngale alquran. Tam comme ñoom samay mbokk lañu, comme ñun fii ñun ñëpp ay mbokk lañu, ma def leen ni sama bopp rek.
Dëgg la.
Gone yañ may jox ma def leen ni sama doom, ndax nit ki ñaari doom la lay am. Benn bi moom mooy doomi xolam ak doomi ruuxam. Samay ndonga nag samay doomi ruux lañu.
Macha Allah.
Waaw kay, ñu sori ci man lool.
Macha Allah.
Ñuy jëm foofu nag rigueur a fa am.
Rigueur moo fa am.
Waaw.
Loolu xam naa si dara.
Loolu moom njàng mi dama ciy wax amuma ci mbokk. Yal nañu Yàlla defal barke.
Amiin amiin, alquran moo mel noonu.
Mais dafa am masuuliya boo xamante ni bii waajur wu ne war na koo yëg. Ndax Ibnu Abbas dafa wax ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na responsable bu ci nekk rek ëllëg danañ la laaj lañ la sàmmloo woon. Ndax da nga koo wattu woon wala da nga koo sànkoon. Ba ci waajur wi danañ ko laaj ak njabootam. Loolu njaboot gu ne war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax bokk na ci waajur wi devoir yi ko war ci ak njabootam. Mooy mu defal ko li ñuy tuddee al i'anatu ala al xayr. Mu dimbali ko ci ay jëf yu baax. Mu dimbali ko ci lu baax. Dimbale ko ci lu baax nag bokk na ci bu waree jàng nga yóbbu ko mu jàngi. Xamal ko tam lan mooy Yàlla. Mbir mu màgg la, tooñ bu màgg la. Wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Aaya baa ngoog. Kon def na ci moom kennal Yàlla. Xale dañuy def ci moom wéetal Yàlla. Bokk na ci ni nga koy dimbalee pour ci ay mbir yu baax, ngay ànd ak moom di dem jàkka ja. Gone dañuy ànd ak moom di julleendoo jàkka ja, ndax Yenent bi nee na bu ñu amee 7 at na ngeen leen jàngal julli. Bu ñu demee ba am 10 nag na ngeen leen ci caw.
Na ngeen leen ci caw.
Moo tax nañu tàggat gone ci di ànd ak ñoom di fréquenter jàkka ja. Bu ñu demee ñu wan leen yan teggin la jàkka ji laaj. Bu ñu leen dàq ci jàkka ji. Nañ leen yóbbu tam ci jotaay yi nga xamante ni ay mag dañ fay ne. Bu ñu leen yóbboo nag ñu tarbiya leen. Ndax léegi dafa am ay aadaaki cosaan yu ñu baax. Oustaz, foog ma wax ko.
Dëgg la.
Mooy bu njëkkoon gis nga nuyoo ñaari loxo. Mais aada ju baax la, lu rafet la. Mag dañ koy nuyu ñaari loxo. Bu toogee ci kaw nga góorgóorlu ba toog ci suuf. Buy wax nga ni dënn ba déglu ko. Mais léeg-léeg ñun sama classe gi bu ñuy nuyu góor mag ñi benn loxo. Bu dee sa papa nga ni waa père, waa paa, waa ma. Mais loolu du yar, du teggin. Loolu nag kañ lañ koy def ci dindi ko ci gone yi mooy bi ñu nekkee gone. Loolu ñu bàyyi xel. Bokk na ci waajibaat yi mooy nag nga dimbali sa doom bu demee ba toll ci am soxna nga ñaanal ko.
Nga ñaanal ko soxna.
Waaw. Gis nga point boobu, point bu am solo la. Bari na léeg-léeg xale bu góor booy dajeel ci mbedd mi muy dox di waxtu rek, xam nga lu ko ko indil? Ñàkk am soxna.
Ñàkk am soxna.
Waaw, bopp bi day célibataire yi. Yal na Yàlla yërëm leen. Yal na Yàlla xettali leen.
Ñoom Xaadim nañ góorgóorlu.
Loolu waajur yi ñoo ci war a xar seen tànk tubéy, ndax léeg-léeg nit dana toll foo xamante ni bi dafa war a am. Mais loxoom jotewul ginnaawam pour mu am. Yow waajur wi wareef la ci yow pour nga dimbali ko. Ndax dimbal la. Dimbal la nga dimbali ko. Tànnal ko ku baax nag. Ba noppi dugal ci sa loxo ngir mu mën a dem. Ëllëg mën na laa fay.
Dëgg la.
Waaw, ëllëg mën na laa fay.
Oustaz Mouhamed, tomb bi nga laal ni dafa mel ni phénomène la.
Waaw.
Parce que da ngay gis léeg-léeg benn xale bu góor di bëgg benn xale bu jigéen. Ñuy dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, waajur yi duñ ci taxaw, duñ ko maye, wala ku góor ki fooy liggéey wala nangam. Dañuy xëy rek na imam kaay.
Ndeysaan, waaw.
Kaay tuddeel ma fajar, fekk ne mbir ma wees na.
Waa, xam nga mooy dañu doon daw. Dañ doon daw, dañ doon bëgg lu yomb wala loo xamante ni bii lu yomb la ba dal ci lu leen neexul. Ndax léeg-léeg nit ku baax ñëw bëgg sa doom, ma ngay liggéey, mais liggéey ba muy liggéey taxu koo demee noonu, mais borom jikko la, koo xam la, xami waajuram. Yaa axi, may ko sa njaboot. Man góor gi ma may soxna fii ci Tongoor, muy Papa Ndëbbaan, yal na Yàlla yokk leeram.
Cheikh Muxtaar, bis bi ma toogee ak moom di ko ni dama bëgg sa doom, muy soxna Binta, ndeysaan, borom jikko ju rafet.
Mooy ñaareel bi?
Déedéet, mooy aawa bi, mooy soxna su mag si, di ku neexi kàddu, ndeysaan, neexi reetaan.
Fa tabarakallah.
Waaw kay, bis bi may wax ak moom ni ko dama bëgg sa doom, guddi googu awma lu ma reere.
Ndeysaan.
Awma lu ma reere.
Góor gi nga reere.
Waaw. Bi ma génnee daal, fexe naa ba lijjanti li gars yi naan kolo kolo lijjanti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais góor gi li ma ci tegal dani ma góorgóorlu rek ba indil ma say waajur. Naa gis say parents rek. Comme xam naa ni kilifa gi dafa gaaw ay mbir, ma ni bu ma ko waxee mu dem fa te yoruma dara, muskila lay doon. Mais ma yóbbu ci góor gi lu yamamaay, mu may ma njaboot gi. Ba pare nag ni ma yóbbu leen, foo dem nañ fa dem. Xam nga yooyu ay ndimbal la. Loolu dimbal la. Jeunesse bi, waajur yi nañ leen dimbale, maye leen. Nañu maye gaay. Gis nga ñaan ñu bëggante, sëñ bi, saafara sa mooy maye leen. Fa ñuy wéet doo ko xam. Waraar ga lëndëm na de. Waaw, waraar dafa lëndëm de. Waaw, fa laa dëkk. Bu ma nee waraar lëndëm na rek, la muy junj dafa bari. Nañu maye njaboot gi. La ca topp Yàlla moom moo gën a xam, te sëy bi la gën a barkeel mooy gi la gën a néewuk can. Nañ ci bàyyi xel. Kon waajur yi bokk na ci waajibaat yi ñu dimbali seenu njaboot ba ñu am li nga xamante ni mooy soxna. Dinañ ci jël exemple ku mel ni imam Papa Ndiaye, Cheikh Baba, yal na Yàlla dolli leeram. Defal na ko jarbaatam oustaz Baye Mor. Takk googu suba lay am. Yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Moo yar ab jarbaatam, tarbiya ko, jàngal ko ba jikkoom doy ko, mu jël doomam jox ko. Te loolu la mag ñi doon def ci dëkk bi. Mag ñi dañ daan yar seenub jarbaat ba mu màgg, ñu may ko seen doom ba noppi daggal ko tool. Bu dee léegi nag nga ni may ko sa doom ba noppi utal ko liggéey. Nañ ci bàyyi xel, dimbali gaay, parce que wax fa dëgg Yàlla affaire bi metti na.
Oustaz Mohamed, li ngay wax ni man dama si sawar, parce que man dama xalaat ne xale yu jigéen ñi buñ leen maye woon, xale yu góor yi ñu maye leen, xëy na jafe-jafe bi ñu am si dëkk bi lu bari dina wàññeeku. Tey boo gisee ñu naan laan boroom ñaari tur, xëy na ñàkk am jabar a ko waral. Ah, boo gisee ñu naan laan ay lesbienne yu ni mel, xëy na ñàkk jëkkër moo ko waral. Ah, loolu lépp ñu waroon si taxaw bu yàgg. Léeg-léeg na nga ñëw di ñaan, ñu ne kii fu muy liggéeyee, kii nu mu sant, kii lu mu nangam. Te fekk yonente bi moom iza ataakum
waaw man tardawna diinahu
xuluqahu la wax, waxul xaalis. Kon oustaz, loolu lu am solo la.
Oustaz, maa la ko wax fii tey, société boo dem mu bari célibataire, société boobu du dem, du avancer, parce que célibataire am na yenn responsabilité yoo xamante ni bii du ko yëg.
Du ko yëg.
Ndax bu fekkente ni bi yow leer nañ la yaa ngi tëdd, boo yeewoo kenn du ni la papa ndékki mbaa añ mbaa reer, man ngaa tëdd ba yeewu heure boo warta yeewu.
Dëgg la.
Say xalaat du sori. Moo tax célibataire, société bu mu bari, boobale société du am li ñuy tuddee at taqaddum, mooy avancement.
Avancement.
Loolu ñu bàyyi ci xel. Man daal li may conseillé waajur yi, nañu dimbale ndaw ñi te maye leen te Yàlla rek tax. Sa doom mënoo ci am loo xamante ni amuloo ko woon. Commerce bi metti na, nañ leen maye ñu. Te nag jigéen ñi te góorgóorlu sëy, dinaa la wax lenn nag. Jigéen ju ne na ko bàyyi xel, ku góorgóorluwul sëy ci yi la jamono, jamono ngi ñëw ci kanam, góor day ñàkk. Waaw, góor day ñàkk. Loolu jigéen ñi nañ ci profité, góor day ñàkk de, parce que loolu tëralinu Yàlla la. Loolu Yàlla moo tëralee noonu. Jigéen ñi, ngir Yàlla, ku gis ku baax demal sëy ak moom.
Demal sëy ak moom.
Bu ñu doxaatee ay at tuuti rek, góor dana ñàkk lool. Kon waajur yi nañu jàppale njaboot gi. Beneen bi, Cheikh Muxtaar, bokk na ci waajibaat yi mooy nga bañ a ràññaarle sak njaboot, mooy nga bañ leen a gënalante.
Gënaat le.
Boo amee ak njaboot, na communication bi du doon benn.
Doon benn.
May gi nay doon benn, waxtaan wi nay doon benn, orientation bi nay doon benn. Waajur yu bari ñoo yàq seen kër te booba ñi ngi dund. Nan lañ ko yàqee? Mooy da ngay am ak njaboot, kii naam day liggéey, salaire am baax, bu weer wi deewee da lay jox lu bari, nga jël ko aj ci kaw, jël ñeneen ñi boddi. Yaa ngi jur ak mbañeel ci sa kër te xamuloo ko. Saa soo leen wanee ginnaaw rek danañu geer, xeex bu metti danañ ko def, dañuy dëddoo. Mooy yamale leen. Loolu la yeneen bi nag moom dafa aaya kuy gënaarle ak njabootam. Bu leen gënaarle mukk. Kon waajur yi nañuy yamale njaboot gi. Même bu fekkente ni bii ci biir njaboot gi am na ku la ci gën a déggal lool te di la jàppale lool, fexeel ba bul fesal sa cofeel ci moom.
Dëgg la.
Bu fesee rek mën naa jur problème. Beneen bi bokk na ci mooy nag ñu dimbali njaboot gi ci jéem a def ci ñoom ay teggin.
Teggin.
Muxtaar, teggin ñàkk na ci gone.
Waaw, teggin. Léeg-léeg da ngay julli ci jàkka, ci biir jàkka dégg gone yi saaga.
Di saaga si buntu jàkka.
Saaga yooyu ci biir kër gi lañ ko déggee. Parce que léeg-léeg nit dafay yar ak njabootam, yar leen ci saaga te du ci bàyyi xel. Parce que xale bi nga ni bàyyil lii mbaa ma def la nangam, jaar fu ñaaw, jàngal nga ko leçon saaga. Te ñun nag dafa bari ci société bi. Dafa bari ci penc mi ñuy dund Yoof, mooy di yar gone yi ci saaga.
Ci saaga. Saaga jàppewuñu ko dara.
Saaga jàppewuñ ko dara te dafa garaaw. Saaga dafa garaaw. Am na ci yenn xeet yoo xamante ni bii tey boo leen dóoree moo leen gënal nga saaga leen.
Dëgg la.
Parce que saaga ñàkk worma la. Cheikh Muxtaar, yooyu di ay mbir yoo xamante ni bii war nañ ci bàyyi xel. Mooy taxawu njaboot gi.
Macha Allah.
Dimbali leen, jàppale leen te dooleel leen.
Wax nga léegi Wax nga léegi wàllu yar mooy teggin.
Naam.
Boo daan gis bu njëkkoon mag ñi dañ daan toog si penc mi.
Ndeysaan.
Xale sañu leen romba noonu sans nuyu leen, wala jigéen sañu romba noonu sans nuyoo.
Déedéet.
Léegi tey da ngay dajee xale sax, yow yaay dem di ko nuyu boo moytuwul.
Waaw.
Moom du la xool sax, wala xale di la xool si biir bët.
Waaw, wa illaa du la nuyu.
Ndeysaan, ndeysaan. Xale bu ndaw di xool mag si biir bët. Loolu da ngay yëg ne ñàkk tarbiya, ñàkk teggin dafa am ci xale yooyu.
Dalay
Tax na loolu moom moo génn ci penc mi.
Dalay xool di xaar yow nga nuyu ko.
Waaw.
Te nekk gone gu ndaw.
Ndeysaan.
Bu njëkkoon ñun bi ñuy jàng te doon gone, gis nga suñu ustaas yi ñu daan jàngal, c'est te fi ñu leen tegoon sori na lool. Mais léegi da ngay gis nit gis ki koy jàngal du ko bàyyi xel.
Du ko bàyyi xel.
Du ko sax jox yitte. Du ko nuyu. Du ko jox benn teraanga. Du ko jox benn worma.
Ndeysaan.
Te loolu nag waajur yi am nañ ci responsable bu mag. Ndax waajur yi ñoo war a dégtal xale yi ni leen fu ngeen gisee mag wormaal leen ko. Fu ngeen gisee ndaw yërëm leen ko. Képp ku def ci yéen nag xam-xam jox leen ko cër ba mu mat. Moo tax waajur yi war nañu bàyyi yii xel tam.
Dëgg la.
Yi may waaj a lim nii, bi ci njëkk moom mooy al ihtimaamu bi taamil awlaad. Yittewoo li njaboot gi di lekk.
Li ñu lekk.
Li tax ma wax loolu mooy sak njaboot bu leen dundalee alal bu baaxul.
Alal bu baaxul.
Alal ju baaxul ku koy dundalee ak njabootam yaa ngi leen di yàq. Yaa ngi leen di jox tooke ñu di ko dundee. Yaa ngi leen di alal ju baaxul nag. Ku ne xam na ko.
Alal ju baaxul yaatu na de. Mooy ger bi ñuy kaas bés bu jot.
Yaatu na. Ger bi. Ger bi, jaay terrain jàmbur dundale ko sax njaboot.
Dëgg la.
Tabax ci kër, jënd ci oto, jëndal ci njaboot gi ravitaillement. Dem wax lu dul dëgg dundale ko sax njaboot. Nekk ci lànguk politique bi dig askan wi loo dul def, ñu jox la nga def sa poos dem dundale sa njaboot. Yaa ngi leen di jox tooke, ñi ngi lekk tooke, seen yàpp a ngi yàqu te yëguloo ko. Yor sa kër defar ba mu baax, yaa ko moom naam, mais nga luyee ci kër gi ñoo xamante ni bii leer nañ la ñii seenu yaram la ñuy liggéeyee. Ñu fay la nga dundale sa njaboot.
Oustaz, loolu bari na si dëkk bi de.
Nañ ci bàyyi xel.
Gars yi di luwe kër moom dañ naan luwe naa rek. Te léeg-léeg dañ naan laan luwe sax benn xeet boo xam ne damay bañ a tooñ.
Waaw. Waaw kay.
Luwe benn xeet boobu luwe ñuy dëkk si dëkk
moo leen gënal. Ndax lu tax mooy dañu lay fay ba fay la lu ëpp.
Duñ la mas a amee arrière.
Muxtaar, Bu ñu nangoo jiital alali àddina mukk ba sacrifier suñu njaboot. Alal dafay jeex, lu mu mën a toll day dañ. Mais gis nga li ngay bàyyeel sag njaboot te mooy yar bu rafet, loolu dafay des ba ilal abad. Tabax nga leen, xanaa xamuloo ni Muxtaar, gis nga nit soo ko tabaxee loo ko fi bàyyi lu ne rek dana ko ñoŋal, dana ko sàmm.
Ñoŋal, dëgg la.
Mais gis nga nit soo ko tabaxul, loo tabax ci kanamam mu toj ko.
Mu toj ko.
Looloo waral ñun suñu réew mi ni muy doxee nii, ndaw ñi bu ñu amee li leen metti, li ñuy njëkk a toj mooy tali bi, toj maire yi, toj barabu liggéeyukaay yi, parce que noonu lañ leen yare.
Dëgg la.
Waala waajaluñ leen. Kon nañu bàyyi xel li njaboot gi dundee, mais nañu bàyyi xel tam wér gu yaramuk njaboot gi.
Di xool seen wér gu.
Léeg-léeg wax nañ ma ni benn waay li tax mu wàcc soxnaam mooy soxna si dafa am doom, doom ja benn loxo bi dafa xaw a bañ. Loolu neexu ko tax ba mu
Mu tàggaloo soxna si.
Loolu ñàkk xel la.
Ndeysaan.
Te ñàkk worma la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Beneen bi mooy nañu yittewoo xale yi ci seen wàllu physique. Physique mooy nañuy tàggat xale yi ci entraînement.
Di leen Entraîner.
Waaw, xeeti entraînement yi am yépp.
Boo déggee élève bu raw, lu mu lay def, Oustaz Mohamed? Élève bu lab.
Élève bu lab daf may defiree ndax moom waroon nañ koo waajal ci loolu. Yii dañ cee war a tàggat njaboot gi. Fexe ba ñu mën a dawal vélo, mën a war ci aw fas. Góorgóorlu ba mën a dawal oto, bu dee ci suñu réew yi nag xaw naa jafe.
Jamono jiñ toll nii.
Góorgóorlu ba mën a féey. Mën a féey.
Surtout boo dëkkee Yoff.
Dëkk Yoof moom ni manumaa féey. Loolu même boo fi ñëwee te dëkkuloo fi deew, dañ laa war a wax ak yow.
Dëgg la.
Waaw, tàggatu di daw.
Dëgg la.
Mais boo mënee sax def benn aar baax na.
Kickboxing mi ngi fi. Nga def taekwondo mi ngi fi. Loolu nag daf lay dimbali ba boo doonee mag. Tey xam nga doonub imaam, fekk na am na benn aar boo def ba làq ko. Benn waay nar a nekk ci jàkk ji, nar laa amerde, mën ngaa bàyyi ba julli fajar ba noppi. Boo demee doxantu ba dajeek moom, mën nga koo defal bagage ci lu simple rek, wàññeeku. Saa su ngeen dajatee ci jàkka ji, du la ni imaam nangam. Mais boo gisee ñun ñu xaw a am problème, mooy léeg-léeg surtout bu ñu joxee waaye Muhammad day imaam la, nga gis ngay Ngay lemi loxoog te déedéet, ab jullit dafa war a doon ko pare, doon ko pare physiquement.
Waaw, moom ndox mu sedd la rek.
Mais ab jullit nga, yaa ngi góorgóorlu ci diine wala yow daal di diine, mais xoolal booy dox di Di lemook.
Waaw, di loxol. Ndeysaan.
Ab jullit dafa war a dox, surtout góor. Booy dox, gaa yi ku la gis ni bu kenn werante ni góor la am du góor.
Góor la am du góor.
Mais léeg-léeg nga dox ci lëndëm gi, ñu ni kii ñëw góor la mbaa jigéen. Seetaatal sa bopp.
Seetaatal sa bopp.
Nañuy tàggat njaboot gi ci ñuy ñime.
Ndeysaan.
Di daw.
Am fit.
Moo tax mag ñi dañ daan jël gone yóbbu leen ci àll bi di leen rëbbuloo. Loolu def ci ñoom ñeme entraînement ba noppi def ci ñoom fit.
Ndeysaan.
Kon Muxtaar, yii nañ ko bàyyi xel bu baax.
Fa Tabarakallah, dafa mel ni suñu waxtu xaw na jeex. Waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si waxtaan bi leer na. Am nañ yaakaar ne mbokk yi nga xam ne ñooy suivre seen émission Sawtul Minbar dinañ ci jëlee njariñ bu bëri. Ndax suñu yitte rek mooy njaboot gi baax, te bu njaboot gi baaxee lislaam am ndam. Waaw, xale yi dinañ am teggin, dinañ am yaru diine. Bu ko defee lépp dina lépp lu ñu bëgg, lu ñu manqué woon dinañ ko am. Li ñuy jooy si dëkk bi yëpp mooy grève yeex yu ni melax yëpp, xeexoo beex nawetaani mu ngi tàmbali, coow li commencé tina. Vraiment yooyu yëpp bu doon am nañ tarbiya al imaniya dëgg, du ñu sànni xeer. Waaw, du ñu sànni xeer. Kon élection yaa ngi ñëw tamit, ñëpp nañu xoolaat seen bopp, xool seen taxawaay. Fa tabarakallah, ñu xam ne dëkk bi ñoo ko bokk. Waaw, dëkk bi ñoo ko bokk. Damay wax ne boo yëkkee xeer, boo ko sànnee sa bopp ndijaay nga ko sànni, wala sa bopp jarbaat, wala sa bopp koo xam ne sa mbokk la bu la sës. Kon bul sànni xeer. Loolu laa wax démb benn politicien. Kon yooyu ñu bàyyi si xel. Oustaz Mouhamed, looy tàggatoo?
Alhamdulilah, ñi ngi santaat Yàlla bu baax ci moom mi ñu may ñu tàmbali ba noppi jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di gërëm waa kër gi bu baax a baax, di ñaan Yàlla kartanal leen, dooleel leen. Yow mi tooge ci jotaay bi itam, Yàlla na la Yàlla dolli xam-xam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ba noppi dolli laa aar. Yoof nag, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Def ko ci Sénégal, def ko ci àddina bi. Ñii dagaan kàddu askan wi, nañu bàyyi xel askan wi.
Macha Allah.
Nañu bàyyi xel askan wi. Askan wi tam nañu bàyyi xel kan la ñuy fal.
Kan la ñuy fal.
Waaw, ak pal du loo xamante ni bii.
Yaa ma neex lay doon rek.
Yaa ma neex la, ixtiyaar ya lay doon. Nañu tànn ki ñu doy ci compétence, ci xam-xam, ci bëgg dëkk bi ak réew mi, ñu fal ko.
Ak jikko.
Ku ñu fal nag, bàyyil xel ni ñun ñi la fal ñooy sa kilifa. Tey suñu maire bii di Abdoulaye Diouf Sarr, ñun ñooy kilifaam, moom du suñu kilifa ci aw waxin, parce que moom moo ñu dagaan suñu kàddu ñu jox ko. Moom ñun lay liggéeyal.
Dëgg la.
Nañu bàyyi xel bu baax. Te lépp lum ñu liggéeyal nag, ëllëg Yàlla dana ko laaj, dana rendre compte.
Macha Allah. Dëgg la.
Di ko wax nag ñeneen ñi ci des ñëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Incha Allah.
Yal nañu Yàlla kartanal. Kon ñu ngi santaat Yàlla.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dëgëral la, sàmm la. Gis nañ sa taxawaay si lislaam bi, yal na Yàlla dolli la dëgëral. Di allahu ñii di seetaan, ku am xale boo xam ne bëgg nga mu dem si daara rek, am na internat yëpp, incha Allah buñ ci jokkoowee di nga mën a internet foofu. Fa tabarakallah, mu ngi si liggéey liggéey bu mucc ayib. Kon ñu ngi jaajëfal mbokku téléspectateur yëpp, di jaajëfal caméraman yi, fa tabarakallahu, Jibi Xaadim ak soxna su baax si. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Waaw, fa tabarakallahu.
Ren Yàlla suturaal na ma ba am na xale bu mokkal.
Fa tabarakallahu, am nga xale bu bokk mokkal, macha Allah. Loolu laa doon wax, am na xale yu mokkal yu dëkk Tongoor. Kon kooku dafa laaj maire bi sax di la subventionné. Fa tabarakallahu, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen émission incha Allah.